Asalaamaaleykum, man la Soxna Fatou mu sëñ Babacar Sy. Maa ngi leen di nuyu Sénégal ak bitim réew yëpp. Damay yëngu si faju cosaan, mooy xale yi xam ne kii moo leen dugg jinne, yooyu yëpp dama koy faj. Damay dindi tamit ay liggéey, liggéey fu mu mun a nekk, boo ma ko waxee dangay taxaw ma taxaw ma dindil la ko. Non, am na benn instant ak tamit jinne bi tamit nu mu lay duggee, yow da ngay ñëw fii, waaw, man ma dindi ko. Daanaka mun naa ne am na ay 7 ans ba ma si nekkee ba tey. Affaire yi nag, man dama njëkkoon yor salon. Léegi ba ma yoree salon, affaire bi di ma feeñu si mooy si seetu yi. Man tamit dama doon daw di daw, bugguma ko woon. Affaire tamit gën ma sonal. Sa njëkkee muur mooy samay bët. Si naa ne xaaral ma toog man ma liggéey. Non, non, man maa koy defar man sama loxo. Am na si boo xam ne saabu xay la, saabu xay, saabu xay la. Léegi saabu xay boobu danga koy sangoo. Boo ko sangoowee, liggéey bu nekk si yow lépp dafay dañ. Am na si boo xam ne mooy diwu bopp la, mooy diwu bopp bi dafay dindi ndoxum siti. Ñi xam ne seen bopp mënul am karaw, yooyu yëpp boo ko si diwee, macha Allah, dafay dañ. Am na si tamit boo xam ne mooy frotté la, boo amee problème mu tànk, ay yax yëpp daf koy. Bii mooy faj ndoxum siti. Xam nga karaw dafa war a dund, mais karaw bu fekkee ne moom dundul rek, loo am karaw mukk. Mais bii moom boo ko jëlee nga koy diwoo, par force dangay am karaw. Ndoxum siti bi yëpp da koy dindi, day dindi waal tamit ay karaas. Nii chaque 2 jours si ngay diw. Bii nii, bii mooy faj tànk yi metti. Bii moom lépp la am, day faj tànk yi metti. Mag ñi xam dañuy am problème mu yax, yooyu yëpp boo ko si diwee da koy faj. Da ngay sentir boo ko diwee nu muy tàngee, dafay dugg sa biir yax yi. Macha Allah, bii moom dama ko wóolu. Bii nag moom, bii mooy yëngu si mbirub mooy toj liggéey. Bii mooy saabu xay, bii mooy xay, saabu xay, saabu xay la. Bii moom macha Allah, bii dama ko wóolu wax dëgg Yàlla. Ba pare dafay dindi waale ndoxum siti. Ñi xam ne mooy seen yaram yi dafay amaale ay picc heure yooyu yëpp, même tamit mën nga koo kii waale tamit mooy sa biir, mooy bopp bi, karaw gi, yooyu yëpp baax na si, macha Allah. Amul jour, chaque jour boo dee sangu rek mën nga jël sangu. Waaw, mën nga raxasaale tamit bopp bi. Lu muy faj moom dafa bëri, dafay toj liggéey parce que dafa amaale xay, ba pare dafa amaale mooy ndoxum siti. Wàllub mooy paaka yi, ñi xam ne ni dañuy lijjanti ba sonn, naka te woo dañ leen di liggéey, ñu leen di jéem a yàqal, yooyu yëpp loolu mooy samp. Paaka yi si lay samp. Maanaam benn paaka boo xam ne moo fi nekk rek am na mooy turu borom. Samp la. Affaire mooy ñaq yi nag, loolu moom affaire ay toj tamit mooy liggéey la. Ñi xam ne tamit ngelaw moo leen dugg, dama leen si tànkal, dañ siy naan, dañ siy sango. Seet moom macha Allah, du ma ne nag nit yi ñoom ko dàq, déedéet, du ma ko wax, mais seet gisuma ku ma si mun, wax dëgg Yàlla. Seet moom gisuma lu ma si réer. Damay seetee carte, seetee petaaw, kurus, kaasu verre, kaamil, yëpp dama siy seet. Ak ku bëgg ma seetal ko, bu nekkee yow yaa ngi Sénégal, 2200 la, waaye bu fekkee nekkoo Sénégal, 5200 la. Danga koy dugal nga oote ñu seetal la. Mun nañ ma oo si numéro mooy 77 490 63 01. Numéro bi 77 490 63 01 muy numéro bi. Ku ma si oo rek, incha Allah, danga may jot. Dama koy liggéey ñi xam ne nekkuñu mooy Sénégal, dama leen di liggéeyal di leen ko yónnee. Ñi xam ne tamit ñu ngi Sénégal, ñu nekk ay côté ay Louga, ay Ndar, ay Kaolack, mën naa ko teg mooy si oto yi. Bu ma ko tegee si oto yi rek, ñoom dañ siy jot, incha Allah. Fii moom dama leen di wax ne rek, loo leen bëgg rek mu ngi fi. Lenn rek laa xam ne du ma ko liggéey, moom mooy liggéey bu bon, du ma ko liggéeyal kenn. Loolu moom xalaatuma ko, parce que damay sóoraale ëllëg ak tamit lu may fekk yombal xiyaam. Moo tax du ma liggéey liggéey bu bon. Waaw, yéen ñi xam ne nag yéen a may seetaan, ngeen may bëggee di ma topp fépp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Macha Allah, kontaan naa.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu waa bitim réew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi waxee ci soxna bii ñu nekk sama ginnaaw nii, muy sëñ soxna Fatou sëñ Babacar Sy.
Ah, soxna ji ku mun lu muy def la, te wax dëgg Yàlla ñun ñoo ngi Kër Mbaye Fall. Ku ñu bëgg soxla rek, ñu ngi Kër Mbaye Fall, ñu ngi ci croisement Kër Massar. Boo wàccee croisement Kër Massar, boo ñëwee ba tali karo bi ci jumaa vert blanc bi, boo ñu woowee ñu jël si la. Waaw, di wax sëñ soxna Fatou moom, yaakaar naa ñi Sénégalais yëpp xam nañ ko. Yaakaar naa ñu bëri suñu seetaan ci moom ci ay live yi muy def di dimbali doomu aadama yi nga xamante ne tey mu ngi def ay live yi nga xamante ne tey di seetaan di gratuit, di ko maye, mosul laaj kenn xaalis ci loolu. Ki nga xamante ne da ko soxla tey mooy tax boo fekkee da ngaa boo ñëw kër, boo soxlee moom ngay ñëw Kër Mbaye Fall gi fi nga xamante ne moo nekk suñu cabinet, mu ñuy Kër Mbaye Fall. Ku ñu soxla da ngay ñëw ba fii, man maa lay jël si. Boo ñëwee ñu defal la nga xam lu nga bëgg. Wax dëgg Yàlla de, soxna sii ah am na lu ko Yàlla may ci barke Sëñ Babacar. Du ñu waxantu te magam jëmm laa, du ma xale. Kon su may ànd ak nit ki moom, wax dëgg Yàlla, kon damay ànd ak moom ki nga xamante ne mun na lu muy def. Kon ko mun lu muy def, kon wax dëgg Yàlla na moom jar naa jàppale. Te wax dëgg Yàlla mun na lu muy def, parce que mun na seet. Bu la seetalee nga xam ne seetal na la, parce que dina la wax ba waxaale ay tur. Xam nga am na ñoo xam ne da lay seetal, da la wax ne ay kii ku ñuul la ak kii ku gàtt la, mais kii da lay wax tur direct. Kon dafa mun lu muy def. Wàllu faj bi yëpp moom da koy def. Tey liggéey bi nga xamante ni ki nga xamante ne da laa liggéey, liggéey ba xamante ne yow sa yaram bi dafa diis, wala sa yaram bi dafa xaw a am lu jaxasoo, wala nga jékki-jékki rek sa àdduna bi yëpp yàqu, wala sa liggéeykaay fi nga nekkoon yëpp yàqu, boo ñëwee soxna Fatou mu dindi ko ba mu set wicc. Waaw, loolu moom Yàlla may na ko ci loolu. Ci wàllu seet moom dina la wax lépp lu nekk ci moom. Ñi nga xam ne nekk ci bitim réew, xamante amuñu kéet, ñu toog ay at wala toog un an, 2 ans amuñu kéet, bu ñu woowee suñu ba, bu ñu woowee soxna Fatou mii, Yàlla xam na la dana leen ko dindi ba mu set wicc. Waaw, ñun fii boo nekkee bitim réew ak foo mënti nekk ci àdduna bi, si kéet mun kéet, yaa xam loo xam bon problème nga am ci fa nga liggéey, mbirum liggéeykaay foo ko foo mënta am, boo ñu woowee soxna Fatou mii dina la ko dindil ba mu set wicc, foo mënti nekk ci àdduna bi, muy Sénégal, muy Saint-Louis, Dakar, Kolda, lépp, maanaam partout Sénégal ñëpp, tout fii ba Guinée, Casamance, tout, ku ñëw ñu defal la loo bëgg, ñu defal la ko. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi Kër Mbaye Fall fii. Ku ñu soxla moom, numéro yaa ngi si suuf, 77 420 400 490 63 01. Boo ñu woowee dinañ la jël si incha Allah. Numéro bi 77 236 15 08. Ñaari numéro yi comme ci woo di nga ci jot incha Allah ci barke Sëñ Babacar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.